Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu tey nag mi ngi jëm ci jumaa jooju nga xam ni moom lañ doon inauguré ci ayu bés bi weesu. Coow li nag bari na ci lool, ndax man ci bés ba rek ci laa jot benn vidéo bu wone. Soo gisee nag boobaak léegi waxuma ci, bokk yu bare sax xëy na soññ nañ ci wax ci, waaye nag wax dëgg Yàlla, ñoom seenu xër ak seen yéene ak seen bëgg lu baax moo tax ñu yàkkamti ñu wax ci, waaye nun nag yàkkamtee wax nag duñu ci fekk. Ndax nag lii defuñu ko mercenariat nun tam, boo xam ne bii dañuy xaar rek di xool ci nit ki loo xam ne li moom la ñuy wax di ko yittewoo. Déedéet, ñun réew mi rek moo ñu ñor, diine ji ñu bokk moo ñu ñor. Nga xam ni tey lu ci laal jarul sax di ñuy soññ ak a ñaax, dafa am fu ñu ko war a jaar ba agsi ci. Fi ñu ko war a jaar mooy da nga koy gëstu. Wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu fekkee ne xibaar dafa agsi ci yow, da nga koy leerlu, gëstu ko. Loolu tubaab di wax investigation, nga xam ne terme journalistique la. Nga gëstu ko ba mu leer la, ba nga xam ni la nga cay wax du doon lu ñuy weddi, waaye du doon itam lu lay dugal ci guta goo xam ne gi say bokk dañuy yéeg ak a wàcc. Ndax nag loolu moo xew léegi. Soo nee salaamaaleykum ñoxor njaay, ñu daal lay convoqué. Ñun nag incha Allahu duñu wax mukk lu tax kenn dinu convoqué, ndax danañu xam li ñuy wax te danañu xam nañu koy waxee. Mbir moomu nag bi nga xamee ne jot nañ ci, ñu nekk ci di ci gëstu. Vidéo biñ ci jëkk a jot, ay tëggkat la ñu wone, ñu filmer leen ci mbedd moo xam ne mii nag moom dafa sar jëm ci benn jumaa. Wane nañu jumaa ji ca fond ba. Bu ko defee nag ñun analyse biñ ciy am mooy jàpp ñu ne ñun dañoo tëgg ca jumaa ja. Loolu it nag wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne du sabar ya ñoo nekk ca jumaa ja, ndax dandante nañu. Man vidéo bi ma ci gis bokk fi ñuy tëggee, yaakaar naa ne digganteem ak jumaa ja xaw nañu sorioo. Xamuma ak exactement lan mooy distance ba, waaye bi ma gisee image yi ci këfin ci vidéo bi, soroor yi xaw na ñoddi. Kon demuñu ba ci buntu jumaa ja ñu tëgg fa. Kon boobu mooy li jërë jëkk a leeral. La ca topp mooy ci mbedd mi lañ ko doon defee. Lan mooy problème bi dëgg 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 dëgg? Li indi problème bi dëgg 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 mooy am na ñoo xam ne bu ñu àggee ci yenn mbir, benn niveau, dañu mel na ñu dof. Dof, xam nga dof ay jëfam day du méngoo. Da ngay gis maanaam dof tey jii mën toog fii di dem àll ba pare booleeg di lekk en même temps. Ñii tam daanaka loolu la ñu def, soriwul ak loolu, di lekk ba tiim ñam, di lekk ba pare di dem àll ci wet gi. Ndax dañ doon inauguré juma ji, ñañu jàpp ne ñoo ko financé, ñooña ñoom ay niti àddina lañu, ay niti àddina lañu. Waa jumaa ji amuñu fulla ak fayda ju tol na xamal ko ne ko nangu nañu nga inauguré si ko, waaye ci condition yii nga koy inauguré. Ndax waa jumaa ji ñoom mënoon nañ ko ko wax, su nangoo ñëw, bu nanguwul mu toog. Ñi nga xam ni tamit ñoo ànd ak nguur borom réew mi, nga xam ni moo ko doon inauguré moom ak rakkam, ay dof lañu. Ndax xam nga dof mooy di def lu lay yàqal. Ndax waxoon naa ko fi ci ginnaaw ne leen Macky Sall bëggul faluwaat, ndax kuy faluwaat da ngay poser ay actes yu tax. Mais lii dana ébranler xolu jullit, dana ébranler xolu jullit, dana yëngal xolu jullit, parce que nekk foofa ci buntu di méngale inauguration juma ak tëgg sabar dafa ñaaw ci image. Donte nag ñaari xaw nañoo seqalikoo. Li ko seqalikoo mooy lan? Ñoom tertu ga ñuy tertu seen président moo leen réeral. Xam nga dof du def lu ñu xam, ndax mënoon nañu def benn colonne mu ñëw jaar ca, ñu bañ caa tëggante, bañ caa feccante, mais ñu won ko ne ko ñu ngi nii présent, comme dañ ko bëggoon woon seen présence rek. Sabar mënoon na ci bañ a am yoon, waaye dof moom nu mu mën a def def yëfi dof. Bu ko defee nag ñu boole sabar ya fële ak inauguration ba fa ca des. Loolu moom mooy dëgg dëggu dëggu mbir mi. Donte ñoom ñaar nag jaxasoowuñu, waaye ci benn occasion bi lañ ko defee. Kon gàkk-gàkk am na ci, gàkk-gàkk bi, mais c'est tant pis pour eux, parce que réew mi am nay dof yu mel na man, dëgg la.
Waaye ay nit a ngi fi yoo xam ne yii xàmmee nañu ñoom diggante ñaar yu bokk ak ñaar yu bokkul. Dégg naa ci sax ba am ku ma laaj ne ma ndax jàkka ja julli fa dagan na. Soo demee ci suuratu Tawba, suñu boroom wax na fa wallazina taxasu masjidan diraaran. Yàlla wax na fa xeeti jàkka ya nga xam ni yi moom la nit mën a dem ak ya mënta dem ak ya nga xam ni suñu borom tere na koog yooyu. Waaye loolu xam nga ñu nit mënuñu ko xam, ndax xamuñu lu nekk ci xolu nit ñi. Lan mooy aslu jàkka ja, ci nan la ko nit ñi tabaxe, ban alal la ca dem. Loolu comme xamuñu ko, ñu nit mënuñoo dugg ci julli fa dagan naag julli fa dagano. Ala kulli xaalin, li am mooy ay sabar saa yu ñu ko méngalee ak lu jëm ci lislaam, ñaaw na, ñaaw na ci image. Tant pis pour ña ko def, parce que ñoom seen image la ñuy ternir. Image yu l'islam moom mënuñu ko ternir, parce que islam intrinsèque, ñi koy dund ñoom ñu ngi koy dund ñañ ko war a dundee. Mu mel na sax am na leneen loo xam ni ba tey xaw naa jege loolu, ndax nag seetaan naa ca aussitôt ci instant boobu ñu toog ci biir jumaa ja di wax, di santante, di gërëmante. Mënee nañ lu ko defal ruxsa su fekkee ne wax ja bariwul, guddul, bu fekkee tamit nekkuñu fa di wax waxi àddina yoo xam ne yii dafay kasaw kasaw. Loola image boobu gis naa ko, te pourtant dafa mel na sax moom it soriwul ak loolu, waaye donte loolaat mënees na leen koo may, parce que xëy na dañ doon gërëm que leen dimbali ca jàkka ja ba mu taxaw, waaye wax ja mënoon naa bañ a gudd. Su xasee ba gudd nag, day daal di dem nag ca la xadis ba doon wax, ñaar ña taxaw, kee naan ko man de jënd naa sayub matt ci nangam ak nangam ak nangam. Am ku ne gees ne leen jàkka du pour waxtaane loolu. Kon ñu moytu di dugal yu sew sewaan yooyu, ñu koy bàyyi muy potoxlu ci suñu biir jëf, di potoxlu ci suñu biir jaamu Yàlla. Loolu ay tilim tilim la. Waaye nag ña nga xam ni ñoom ñoo jëf jëf ja, ñoom lay topp. Lu cay musiba ñoom lay topp, lu cay bàkkaar ñoom lay topp, lu cay mbas ñoom lay topp. Dof bu àggee ci benn xaal dootul xàmmee lu baax ci moom ak lu baaxul ci moom. Xam nga dof mooy dem ci kaw sën ba tëdd fa. Yow loolu boo ko gisee da ngay tiit, fekk foofa moom mel na ba mu fay tëdd dafa mel na dafa lal matlaam ci kaw darab bu xonq weex tàll, dégg nga, noonu lay gisee. Kon ñii nga xam ne ñoo doon inauguré bàyyi ay sabar jege jàkka ja, def nañ lu ñaaw, def nañ lu jekkadi, def nañ lu yiwadi, te it nag ñoom lay topp itam. Ndax boobaak léegi coow li ñi ci ëpp la ñuy wax mooy lii rafetul, lii rafetul, lii rafetul. Waaye nag jàpp ma ne àgg na ci xaraam, gisuma lenn nag lu xaraamal loola, parce que nag ñaar ya laale wut, jàkka ja ak sabar ya ànduñu, dañ leen a dañoo dàndante. Loolu daal moom mënuñu ko woon a bañ a dolli ci wax ji, di jéggalu nag bokk yi.